Asalaamaaleykum am internet Allô Sénégal yi ñu safo di ñu seytaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ak contentement daal di fekk si fii nag sama frère. Nee naa leen kenn dootu leen ko présenté, muy Jimbori borom réew mi, noonu laa ko tuddee. Su ko defee rek dama koy bàyyi mu daal di nuyoo laata ñu dugg ci waxtaan wi. Jimbori, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay Badiane, di la nuyu, di nuyu téléspectateur Allô Sénégal, di nuyu Lamine.
Lamine. Ak Fallou.
Ak Fallou. Nga xam ne ñoo nekk Allô Sénégal di ko doxal. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal la ko. Damay faral nag di dégg ku ñëw fii nee na kii buñ ko bu kenn dootu ko présenté. Dee leen ma présenté. Nit saa bu xëyee day beesaat, da ngeen koy présenté waat. Ma diw diw mooy borom réew mi. Am na ñu bëri bu ñu ñëwee fii dañ naan Jimbori borom réew mi. Man duma borom réew mi.
Borom réew mi.
Waaw, borom réew mi Bassirou Diomaye Faye ngeen ko jox. Mu côté portable am, xamu leen numéro am, boo leen jaaxle xamu foo leen jëm. Wax dëgg Yàlla mooy borom réew mi. Ma lay nuyu, di nuyu téléspectateur Allô Sénégal. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye aw Mbuub. Xam nga Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Kaabo, Jili Passen bi nekk centre commercial Dakar Plateau, ma koy nuyu. Di nuyu maître Faye tamit, huissier de justice.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne ku bëgg lu leer da ngay dem si moom mu leeral ko. Ñi jéem a jaay doole, boo ko amee nga ñëw wax ma ko, ma am ñu ma la booleel ñu teg leen si yoon.
Si yoon.
Loolu la daal.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn dootuma jaay ci doole ah Lamine.
Waaw, ñiy jaay doole laa wax, yow bul tooñ nag. Wax dëgg Yàlla.
Bàyyi bàyyi may tooñ rek ngay indi ñuy jaay doole.
Non, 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 kuy tooñ moom kooku kenn waru ko faral. Boo tooñoon, boo ñëwoon nii, man maa njëkk a jublu ci yow. Pour nga ba tooñ.
Moo ngi noonu. Nee na nag suñ ñëwatee nañ koy présenté, mooy Jimbori, moom moo njëkk a def topp kaa, xàmmee ngeen ko bu baax a baax ba tey.
Non, maasal nuun gi boo nee maa njëkk a def.
Yaa njëkk a def topp kaa fii.
Ak Ndeye Gueye.
Waaw, ak Ndeye Gueye, waaw.
Waaw, ak Aline. Aline si.
Ah, ak Aline si.
Waaw, jeex na.
Macha Allah.
Ñoo ko njëkk a def, gars yi gis ko, roy ci, roy ko. Te duñ ñu fay droit d'auteur. Waaw, ñun ñoo ko njëkk a def.
D'accord, moo ngi noonu Jimbori. Su ko defee rek ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Gis nga fan yi coow li ni mu xaw a bare, ñu gis kii di Aïssatou Diop Fall daal di gis benn extrême, muy mel ne daal da doon wax presse bi ba wax presse de merde, ba presse bi ñenn ñi daal di gis seen bopp, parce que presse bi ku leen gis xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu mel ne loolu daf leen a metti ba daal xaw ma mbir mi naka la demee. Suñu juumul gis nañ benn vidéo am ci benn site, mu mel ne dañoo daal di arrêté chaîne YouTube am boobu, mu mel ne kuy reculer ginnaaw ci li mu waxoon.
Ah waaw, mais man xam nga yooyu wax naa si, parce que tamit xam nga Sénégal bu ñu demee ba li nëbbu woon yëpp moom la ñuy jaay tamit, musiba am na, problème am na, problème am na. Xam nga tey am na benn affaire bu garaaw boo xam ni war nañ ko xool ci mbër yi. Gis nga mbër yi, même bu ñu defee signature, bu ñu paree bëre dañuy accolante, nekk ci jàmm. Léegi nag man mënuma comprendre, am na téléspectateur yu xam ne dañoo abonné Allô Sénégal, mais defe naa ni ñi téléspectateur Allô Sénégal yi nga xam ne dañoo abonné Allô Sénégal, fi ñuy xaare Allô Sénégal du Allô Sénégal génn di saaga. Dañoo abonné pour information. Mais yéen dama gis ni presse ni ngeen ko fekkee, ndax noon ngeen koy doxalee. Kii di wax kii juutal, kii di wax kii dafa rëy, kii di wax xotti kii, kii di wax kee. Xam nga defe naa ni liggéey bu salte boobu noonu moo normalul.
Dafa nekk ci presse bi nga gis.
Non, presse du pour xasante ba pare. Presse léegi ak presse bu njëkk ba du njëkk du benn. Presse da ngay boole télé, rajo ak sa téléphone. Parce que dañuy joxe information ba pare nga jël sa téléphone woo nit naan ko ndax li ñuy wax dëgg la. Loolu du liggéey bu rafet quoi. Parce que information yi ñuy joxe.
Dafa war a wóor.
Waaw, ba pare boo bu ñu amul information, presse bi dem ba xam nga bu ma déggee presse de merde. Am na si yenn presse de merde kay, parce que presse boo xam ne dañoo may nit mu toog fa di xas moroomu doomu aadamaam, di wax musiba. Wax dëgg Yàlla loolu.
Mais damay dégg ñu naan léegi presse bi dafa yàqu. Lan ngay wax ci loolu?
Non, demul.
Ku jug ne presse la, presse la, presse la.
Demul bay yàqu. Yenn journaliste yi jàpp ni dañoo am këyit ñoo iñaan, parce que tey mun nga am licence, am sens ko gën. Yor sa licence amoo sens. Ñi am sens nga leen di ŋàññi moo normalul. Loolu moo fi indi ay presse bi léegi dafa yàqu. Koo dégg mu naan dafa yàqu mooy journaliste yooyu nga xam ne dañoo soof. Ku nekk am na ñu la safoo.
Kon Aïssatou Diop Fall li mu wax nag.
Non, xam nga Aïssatou li mu wax loolu moom la concerné. Bu wax, xam nga nit léeg-léeg mu wax lu xam ne da nga koy jeex si moom ba xam am na ci moom wala amul ci moom.
Tey jii su ma la laajoon presse de merde mooy ban façon?
Moom kay lu ko saf la wax.
Non, waxuma loolu, man waxuma ci waxam, moo bi laay wax. Waxuma nit ki.
Mais saaga saaga lañ ko jàppee.
Non, déedéet, ma ni waxuma ci nit ki de. Man du ma wax ca nit. Ci di jëfin bi ak waxin laay wax. Wax bi waxuma ko pour kenn, dama ko wax pour ñëpp. Léegi le mot merde mooy lan? Merde laa la laaj, mooy lan? Xam nga dañ ni presse de merde. Léegi le mot merde mooy lan? Mooy lan?
Nan laa mën a expliquer sax ne.
Ah waaw, mais xam nga.
Mais xaste la, xaste la laa koy
Waaw, mais bu leen naqaree ko.
Loolu xaste la.
Waa léegi, waa déglu ma wax la. Waa xam nga wax na wax bi.
Ma ne merde.
Waa mu naqari leen yéen. Bu leen naqari ke, bu leen naqaree kay, kan moo def affaire merde? Ku ko def?
D'accord.
Kan moo ko def? Boo waxee lu naqari ay nit, yow yaa merde wala nit ñi ñoo la merde?
D'accord, léegi D'accord, léegi kon lan moo tax kon wax bal la li ngay wax, xam nga ko, xam nga fi nga koy teg, xam nga ne lii man maa ko wax.
Loolu laa lay wax nii.
Kon lan moo tax ñu gis ko ci benn site mu mel ne kuy reculer ci li mu waxoon?
Non, man xam nga du ma lijjanti loolu. Man lu may lijjanti mooy, non, xam nga tey nit ki, man damay bañ nga wax ma nit ki ci boppam, personnage su nit ki laay bañ nga tudd ko. Parce que man chroniqueur laa boo xam ni ci def-def laay wax, ci def-def, mais pas nit ki. Waa déggloo ma, yow kay ñu ngi ci affaire bi, génnal ci moom nga wax ay jëfin yi nga gis ak waxinam. Mais ñu bàyyi ko moom de. Kan man lu may défendre? Man du ma défendre kenn. Suma xarit la, xam naa ko bu baax. Sama jigéen la, xam naa si moom bu dul presse. Nit ku baax la. Feeling Dakar googu mu ñëw, man maa ko xamale ak madame Diop. Man maa tax mu xam madame Diop. Maa ko fa indi. Parce que man maa leen boole. Xam nga kon xam naa ko, xam nga. Man moom soxlawu ma kenn gërëm ma ci dara. Comme man bu ma xëyee suba julli, bu ma tàllalee loxo Yàlla, dama naan ko Yàlla nag ma boole ci chroniqueur yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man ku demal nga xool lu rafet laay wax, du ma wax lu ñaaw. Mais dama ne képp ku wax lu ñaaw, yow yaa merde wala yow lañ merde. Yow Badiane tamit bul dof quoi, wax dëgg Yàlla.
Waa nekk sa xarit la.
Non, dama ni sama jigéen Parce que gis naa lu ma ne mu ne ci ba pare, bu nekkul moom, bu toogee ci plateau, Aysatu boobu ak Aysatu bi nekk kër ga bokkul.
sa jigéen la. Ah bon?
Vraiment ku baax la. Boo ko fekkee këram, Aysatu bu baax la. Ku baax la, mais xëy na lee liggéeyam la. Xëy na tamit noonu la ko mun a def parce que da lu mu jàng la, yor këyit yi. Du dëgg ba pare ñooñu demoon di def seen association bi. Bu ci bokkee dina gën a dox. Xam nga man xaw ma nag ñoom lan moo leen jotele, mais dama ne képp ko xam ne da ngay wax lu xam ne day naqari mbooloo, yow yaa merde, mais nit ñi merde wuñ la.
D'accord.
Du dëgg, loolu laa lay wax ni.
D'accord.
Ah, presse de merde kay amul, nit mooy merde.
D'accord.
Nit mooy merde, mais presse de merde amul.
D'accord.
Parce que tey ñun ñaar ñooy wax nii. Léegi ñun ñaar nii, kan moo ñu ñetteel ni?
Yàlla xanaa ak ñi ñu àndal.
Non, dama ni waxeel, non, bul ree, defal ful la quoi. Yaa ngi dégg, dama ni ñun ñaar, kan moo ñu ñetteel ni?
Ñun ñaar ki ñu ñetteel.
Presse lan moo ko ëmb? Xam nga ko?
Lan la?
Ginnaaw boo toogee ma toog. Caméra bi pour lan la?
Moo ñuy jël.
Non, bi ngay ñëw, xam nga lu tax nga solu ba jekk defaru? Caméra bi nga respecté. Pour bañ sa, xam nga tey ñëwoo fi ñooxati yi, ay ñooxati baqataak yooyu indiloo ko. Xam nga lu tax nga pompe? Parce que xam nga ni kii da lay gis. Man tamit ma sol suma yére, xam naa ni kii daf may gis. Léegi leneen li ci des, beneen bi ci des, xam nga ko? Mooy bii, mooy lii. Kon dañ war a respecter lii. Du ñun dong ñooy wax. Boo toogee ci télé, yow la ak micro bi ak caméra bi. Xoola bi nga xëyee defar sa bopp, defar sa kanam, jënd gerefaas, sol yére bu set. Xoola respecté bi nga respecté caméra bi moo la njëkk a wax ni respecté li ngay wax. Dafa li ngay wax dafa war a rafet comme li nga sol yow, comme ni nga capp-cappalee nii. Mais bu fekkee ñenn ñi dañuy ñëw solu ba jekk, xamuñu luy caméra, xamuñu luy micro, musiba la. Parce que yonent daf ne nga yaral ko nit ba mu yaru, nga yabal ko guerre moo ko gënal yaroo ko yabal nit ki guerre. Parce que boo yabalee nit ki guerre, jox ko kanu, réewande gi day yanu kanu bi. Te lii kanu la. Te gars yi ci lañ nekk jël ko di ko dóor ay nit, def ko jaasi di ko dagge bopp.
Am na ñu xam ni ba pare yéen fii xale rek ngeen jàppee ni dafa réew. Am na mag ñu réew ba day seeni tànk.
Ku ci mel ne ñan?
Xaw ma yow, kon yow la. Comprendre nga li mu la wax? Ah non, am na ñu xam ne danoo réew parce que tamit boo amee, non, boo amee sañ-sañu di wax lu xam ni kenn ñemewu koo wax, ku réew nga. Da ngaa réew ba day say tànk. Xam nga réewande nag, dama lay wax benn affaire. Réewande ci kër, est-ce que xam nga neex na?
Dëgg la.
Parce que sa papa ak sa yaay ñu ngi lay surveiller.
Dëgg la.
Réewande mbedd neex na de seen koñ, parce que am na say mag yu fa nekk di la couvrir. Mais réewande pénc, dañuy dagg sa gat de.
Dëgg la, ndax ñëpp Damay faral di
Bul sax sonn. Daggaale sa gàttu ñi lay jàppale.
Damay faral di Jimbori.
Comprendre nga li mu la wax? Leer laa lay wax.
Ci deuxième bi mooy gis nañ fan yee nga daal di def ab sortie sax laa ko mën a tuddee, ñu lay laaj ci kii di Aïcha Koné mi nga xam ne dafa nekkoon fee ca Petit Gallé.
Waaw.
Ginnaaw nag ba mu defee moom ab émission, daal di xam ne li ko gën a metti mooy li nga ko waxal ne moom ak Bouba Ndour dañoo daal di am doom. Loolu daal daf koo daal di laal ci carrière am lu bari.
Li kan wax?
Aïcha Koné.
Mu ne liñ ko waxal.
Liñ ko waxal daal.
Ok, waaw.
Moo wax ne liñ ko waxal.
Waaw.
Daf koo daal di metti.
Waaw. Non, mais xam nga Aïcha Koné, xam nga lan moo ko bàyyi woon ci aar, xam nga ko?
Xaw ma ko.
Mooy liñ doon sikki sàkk naan dafa am doom ak Buuba ak amul ak moom doom, moo ko bàyyi woon ci aar.
Ah bon?
Waaw.
Foo teg loolu?
Leer na ni pare na ci aar, pare na ci moom. Parce que lim fi yàgg yëpp wayu fi lu ko accompagner ba heure bi. Polémique moo ko fi bàyyi, mais du ay way. Xam nga yéen léeg-léeg da ngeen xàmmee.
Mais Aïcha Koné mun na way de.
Waaw, mun mën na way, mais boobu ba léegi wayu fi lu koy indi carrière am ba fii. Dut bi nit ñi di dut digganteem ak Buuba moo ko indi fii mu yem. Wax ma rek yow, wax laa lay wax nii wax. Dégg nga moo la déggoo?
Dégg naa la, moo tax ma laaj la ne la Jimbori li nga wax ni foo ko teg?
Dama ni dama ni Lu toll ni li mu carrière ba ñëw tey ñu invité ko, bu doon ay way la duñ ko indi. Ku ko woo yaa ngi ko woo ci loolu di sénégalais yi du dute. Te bi mu ñëwee leeral ko, génn na ci aar, man maa la ko wax.
Sénégalais dute nañ ko ba mu egg ci moom.
Non, dama ne moom moo ko njëkk a dute ci boppam, parce que bu ñëwee naan dem naa ba sama doomu yaay dootuma ko laal, bu àndoon ak yaayam ak papaam ak doom ja ñëw génn télé ni ki seq ma ak moom dara, wax ja jeex na. Bàjjan yooyu ay buzz la yo, ay bad buzz la yoo xam ne ñoom ñoo koy monteel seen bopp. Ba pare émission boobu ngay gis noonu, émission bi baaxul. Baaxul.
Ah, nit ki def émission toog nga ne baaxul.
Déggloo ma, émission boo xam ne day woo nit ñuy jooy, bala ngaa ñëw la ñuy préparé jooy. Am na ku fa ñëw sax yor sarbetam naan day jooy.
Kooka la?
Non, tudduma tur, semal seetaan ko, yéen ñu koy seetaan, man duma seetaan émission yooyu.
Waaw, Aïcha Koné loolu moo def.
Comprendre ñu la.
Jooy ci am lu ko metti loolu.
Jooyul loolu, mitit bi mitit nit mu jooy ko te mu nekk ay jooy, jooyaguñ ko ci émission boobu, parce que émission bi Kaay Jooy la tudd, Kaay Jooy, Kaay Jooy, Kaay Jooy la tudd.
Yow jooy yi ñuy jooy moo tax nga ne émission bi baax.
Non, koo gis mu ñëw net di fa jooy, ñu bëri ñu fa nekk di jooy. Xoola, gisagoo Youssou Ndour jooy fa, gisagoo Waly Seck ñëw jooy fa, gisoo keneen. Ñi xew ñi yëpp jooyuñu fa, ñi xew ñee fay jooy, xëy na lu ñu xewee leen naqari.
Mais nag xew na te jooy na fa.
Kan?
Ndate Lo.
Kuy Ndate Lo?
Te loo sëy ak Mario.
Yow xam nga lu ma lay yëgal, bul ma yablu. Nga naa ma Ndate Lo.
Da nga ne ñi xew yi.
Waaw, Ndate Lo dafa sawaay, xam nga lan la, Ndate dafa am ay mbokk, bugguma kaa wax xewul muy mer. Yaa ngi dégg? Yow tas sëy si nga siiwee, loolu mooy sa xew. Yow xam nga li ko xew, yow xam nga ko xew.
Ko xew.
Yéen ñi xew yëpp mooy ñu wane seen taat, dégg nga, nit wane awraam, góor wane awraam, jigéen wane weenam, am ku doon tëdd nit mu moy ak ku yor vidéo le motif yooyu ngeen jàppe ko xew di.
D'accord.
Loolooy xew.
D'accord.
Sa tuun ne ci biti mooy sax xew yow.
Non.
Wax ma ñi xew lan la. Tas sëy, góor jël alalam def ci yow, am ci yow yaakaar, nga xëy wor ko si nga xewee ak saaga nit nday. Wax ma ko xew, wax ma nii ku xew rek yow. Boo ma ko waxee, jël sam portable, wax ma ko xew. Xamoo ko de.
D'accord, non.
Xam nga ko xew?
Non, xaw ma ko xew.
Yaa ngi dégg? Xoola, ko xew mooy ki wax lu yiw te mu intéressé ñëpp, kooku moo xew. Mais yi wëdi yi ngay wax ni Bouba Ndour papay jàmbur la di. Ñu koy yaal yaalee ni jinjeeru koor.
Moo ko
Barke démb la mayee doomam mu dem.
Sëy.
Philippe rek mun na takk ki ngay wax ni. Mais nga jàpp kooku indi ko ci penc mi naan moo ma ëmbal ak ëmbalu ma. Xam nga seen Petit Gallé, xaara xaara, seen Petit Gallé.
Daf ko metti, liñ ko waxal, liñ ko Waaw.
Ñoom dañoo indi xale yi di leen aar, mais aaruñu seen bopp.
Ci naka?
Waaw, gis nga yonent dafa ne mbooloo buy dem Te nekkul mbooloo bu xam ni diine la. Nee na mbooloo poson la, yonent moo ko xam nga mbooloo poson ni muy demee. Ñoom bu ñu demoon jëli xale bi seen kër, buñ ko fa jëlee ba pare ne ko àndal ak sa yaay mu couvrir la wala sa sœur, duñ ci am problème mu yaama biiral. Xam nga lan lañ leen jox? Njagamaar lañ la jox, xale buy doog a xale jànk. Jànk xanaa am loo yëkkati jànk jox ko ay góor ñu yóbbu ko fu kenn nekkul. Mu ngi mel ni nga fekkub dëkk taal ko. Ñoom ñooñu tamit nangoo dem fekk la sa kër nga ñëw ñu laaj la sa doom yóbbu ko ba pare. Ñiy laaj seen doom ba ñuy laaj doomu nit ñi ba léegi ñoom dugalaguñ si seen doom.
Est-ce que du ci parents yi tamit?
Yow dooma may nga daamali. Parents yi gëmuñu Yàlla. Xoola sa doom bi nga commencé mu judd ngay kuus di ko yóbbu école, di ko fayal fourniture. Ñoom bu ñu ñëwee jël si sa doom munuñoo raam lu sa doom lu mu way way mun ta gañe lu toll ni li nga ci def ci xaalis. Am na wala amut?
D'accord.
Du dëgg. Munul faa gañe loolu. Boo jëlee sa doom bu jigéen nag joxe ko mu dem. Mais yow tamit yaa ko lor ba pare. Ñoom xale yiñ fa indi noonu munoon nañoo doon ministre, munoon nañ doon député.
Mais ñi ngi jàng nag.
Yow da ngay déglu nag. Yaa ma laajan, boo ma laajul woon du ma fi Yaa ngi dégg, mënoon nañ doon député, mënoon nañoo doon directrice, mënoon nañoo doon lépp, mais dañ leen a jël droité leen, dañ leen a fekk ñuy daw ci tëli lu ne.
Doo wax, demal, mënoon nañoo doon député.
Xam nga lu ne?
Déedéet.
Xale mooy lu ne, mooy gone. Lu ne mooy mën na nekk lu ne, mais ñoom dañ koy jëlee ci lu ne droité ko ci star. Ale xale boo ko defee star kay kale nga carrière am. Xale bu xasee nekk star, c'est fini. Ñooñu mënatuñ doon lu dul waykat. Waykat lañ bugg a doon ci wayi jàmbur nag nga siiwee.
D'accord.
Toppandoo wayi jàmbur.
Dañu war a jël
Ngay ñaafar ñaaf fu ne nga jëm fa. Ah non, yéen tamit seet leen seen réew mi ni ngeen koy defan.
Aïcha Koné tey soo ko doon digal ak
Du ma ko, lu ma koy wax mooy mu kone lan moo war a xew. Aïcha Koné na kone moo gën. Digalu ma ko dara. Xamoo kone? Xaw ma ko, laaj ko ñi. Loolu la rek. Non, kone mooy nga xam.
D'accord.
Xam nga lu ma la wax.
Li nga wax ne
Waaw, moo yow kay boo nee Aïcha teg si kone da ngaa war a kone.
Non, li nga wax ne li nga wax ne carrière am egsi na ba fii xaw ma mooy.
Xale yooyu amuñu carrière. Ay nit lañu, carrière Viviane lañ demee, carrière Kumba Gawlo la, carrière lu Titi. Ban carrière nga leen xame? Toppandoo way jàmbur nga naa ma ban carrière? Ban carrière nga leen di jox? Bi ñu ñëwee way jàmbur lañ fexe ba nga mën ko. Carrière jàmbur lañ la jox. Yow tamit bàjjan bu ma sonal yow tam.
D'accord.
Waaw, amuñu carrière yow tam. Amoo ay way jàmbur nga am. Toppandoo ko daa si siiw génn. Ah, ba pare ku ci siiw ñu si bari dootuñu nangoo dëkk ak seen waa kër, jàpp ne ay star lañ. Bu la ñetti nit yu waxoo, 10 nit di la woo si jigéen. Jigéen moom xam nga Sénégal moom am na ñu bëri yaali rek la ñuy def, dàq julli dàq wóor, bala ñoo tëdd yaali, ku ñu gis xemmeem la jéem laa yaali, jeex na tàkk. Loolu la rek, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla non, Yàlla musal lan? Am na foo xam ne boo fa taxawee Yàlla du la musal de. Billaay walaay, boo fa taxawee ba ñëpp gisandoo la.
Mbadou.
Ah wa tan buy dox si àll, gaynde yu bëri wër ko. Bëy buy daw ci àll, gaynde yu bëri wër ko. Wax dëgg Yàlla, kooku nan la ko Yàlla di musale? Tey bu gaynde yi tamit xëy ñaan Yàlla lu ñu lekk, fu muy rëcce?
Dëgg la.
Jigéen bu taxaw si biiri góor ne nekk si showbiz, wutoo jëkkër, chaque jour ku ñëw nga dàq ko, ne naan Yàlla na ma Yàlla musal. Loolu amul ci showbiz de. Showbiz xam nga lan la? Da ngay sóobu daa di koy biis wut koo àndal dem a ngi nii. Mooy mbir mi. Mais yagar yagari rek gàddu ay xale fii gars yi, non man daal vraiment ni ngeen di demee nii, ni ngeen demee daal ak ni àdduna di demee du benn.
D'accord Jimbori.
Seen ustaas yeeg yëpp da ngeen a jëmbaloo rek.
Ah, ustaas yi nag ay ustaas la ñu seen yoon.
Kan?
Ustaas yi.
Kan moo fi ustaas?
Non, da nga ne seen ustaas yi.
Waaw.
Mais ustaas yaa ngi ci réew mi.
Ustaas yoo xam ne duñ tari aaya borom alal, aaya baadoola kese la ñuy tari. Aaya baadoola rek. Mus ngaa gis ñu tudd aaya borom alal? Parce que danaan yii bu ma laalee aaya bi, bu ma demee sama waaja danaan moom laay waxal, dootuma jox.
Kan nga ciy tudd?
Aaya xaalis aaya borom alal bu doon matériel la, fañ ko denc dafa pënde.
Yow
Benn ustaas du ko tari.
Ah, Oustaz Modou Fall da moom oustaz la moom, day waaraate.
Waaw.
Di teg gaay ci code.
Waaw, non, day teg ci code. Oustaz lu mu xam rek la leen di nettali noonu.
Ah, mais oustaz li mu wax da koo jàng de, Modou Fall.
Dégguloo ma, déedéet. Yàlla kay jàng alxuraan moom déggoo ko fi kenn del tëdde. Booy nettali tëdde, yow sa tëdde ngay wax. Dama lay wax rek kuñ sonal yow tamit.
Waa ji dama la bëgg a xam ne moom oustaz la moom, wax dëgg.
Kan la?
Ñu ngi koy déglu moom oustaz Modou Fall.
Non, dama ni man waxuma ci Oustaz Modou Fall, Oustaz jamono la.
Man maa ko tudd, nuyu ko. Oustaz jamono.
Waa léegi dama lay wax benn Waa léegi dama lay wax benn affaire.
Ak diine?
Nettali waxi jàmbur, est-ce que jar na tiitaru?
Déedéet.
Loo wax Yàllaa ko wax, yonent bi, yonent bi.
Waaye fàttali la rek, fàttali la ak jàngale.
Dafa jar solu ba naaj ñëw di duul. Yow doo ma may, yow mun nga sol kilot sax ñëw wax ko sawaay.
Jimbori, fi may terminer mooy.
Yow yaay terminer.
Waaw.
Na gaawaa yow.
Fi may terminer mooy tey yaramam dafa tàng.
Non, dama yaram tàng, danga ma laaj rek ma wax.
Fi may terminer Prank yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy kaas, ñii di ko coow naan trop c'est trop.
Amul yaram tàng dëgg rek.
Bu ci mel ne Mahfous, gis nañ mu daal di prank kii di Serigne Ndiaye mi nga xam ne mi ngi tourné fee Marodi ci série bi di Lady Jama. Ah, ba su ma juumul sax, nee nañ vidéo bi daal dina koy retiré. Mu mel ne dafa amoon ay coow. Prank yi, noo ko gisee?
Ah, prank yi ak ñi ñuy prank rek.
Yow ku la prankoon nag?
Ah, man moo ma pranké, loo ma war a pranké ma tegal sa maam, loolu la rek.
Da ngay plainte wala?
Man plainte?
Suñ paree ne la prank la, kottu la, kaf la.
Kootu kan?
Ñu prank la lu métti, ñu pare kottu la, ne la eh Jimbori, lii prank la woon.
Ah, dama lay wax benn affaire, man de matériel bépp boo xam ne nii ku ma nar a toroxal maa ngi ak moom. Samay wax du bëri de.
Matériel bi.
Non, ma ni boo ma naree toroxal nii, samay wax du bëri de. Balaa ñoo xam ne prank la, fekk ñu ngi lay fi daaw yow. Am na yoo xam du ma ko nangu de, waaw. Dama lay
Des fois ñu prank la, ñëw nga jooy, ñu kii, ñu ne la non, baal ma, baal ma.
Waaw.
Yaa ngi gis gars yi ni ñu koy defee.
Mais dañ dul góor rek, góor di jooy. Ngay dox ci mbedd mu leer la Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko mi ngi fi. Gendarmerie mi ngi fi, police mi ngi fi. Nga jàng say loi dëkk, xam ne lii la loi bi di doxee. Nit prank la ngay jooy, yow yambar nga.
Mais xam nga kaf la ak foo ak ree. Am na ko jàppee loolu.
Waaw, loolu Non, boo ko jàppee kaf, am na nu xam ne mun nañ ko pranké. Prank ñoom dañoo juum. Xam nga tey artiste dañ ko war a prank si ñëw ne ko fekk mu joué benn rôle, nga ñëw ne ko comme mu joué rôle lu ndimbal, nga ne ko dafa am ku xam ne dafa sonn fee. Léegi nag lu ñu bëggoon mooy comme affaire bi c'est urgent, est-ce que doo ñu jox sa portable ñu jaay ko, am na ko xam ne war na ko yónnee rek. Nga xool artiste bi li mu doon joué ba xam rôle bi xeeñ na ko. Mais ak loo xam ne yaay tànn ñii, mun naa leen jàngal nu ñuy pranké.
Ngay jooy fii, am lu la metti, soo paree ñu naan la non, prank la, di la tàcc.
Déedéet de, waa kay, mais dama ne la prank dafa am nuñ koy defee. Dama lay fekk yow bàjjan ngay présenté, ma xëy rek ñëw ne la dañoo am benn émission bu ñu bëggoon ko ñu ko présenté. Xam nga ne ma fal la, ma ne la Casamance, mais yoruñu dara te yow lañ taamu. Nit ñi woo kenn kooku jooy, bàjjan yaa ñuy présenté te yoruñu dara, tey balaa ngoon bëgg nañ nga ñëw. Ñu xool yow ba xam sa réaction lan la. Loolu mooy prank. Mais prank Man may théâtre kat, ñun aar lañ, aar produit wu aar lañ, aar théâtre.
ko jàng yow. Mais suñu
Moo tax lépp a ngi suñu fii. Ñun ñoo ëmb lépp. Man xam nga, man ma wax la dara pour gars yi xam ko. Ba may génn télé boobu yii xewul, caméra bata laa commencé.
Bata?
Xam nga bata?
Déedéet.
Yu ngand yi nga xam ne dañ lay teg projecteur bi, ngay mel ni ku lay togg. Man du ma tay si showbiz, moo du ma moroomu ñii. Du ñu man, du ma ñoom. Comprendre nga? Ñoo xam ne ay saaga nday ñoo tax ñu siiw.
Ku la prank nga kii, parce que gars yi dañuy durante. Gis naa amay prank yoo xam ne dañuy durante, daggante ay saaga.
Waaw, waaw, loolu man jàngal naa la luy prank, ñoom nañ ko dégg def ko. Lii boo ko defoon ñëpp lay kii, même sëriñ sax mun nga ko def. Léegi pour wane ni kii ndax personnage bi moom mérité woo na ko.
D'accord, mais vidéo bi
Comme ça waa ji mu yor oto, ma jékki-jékki rek ñëw ni ko dama bëgg nga yóbbu ma fii, taxawu ko. Léegi fekk caméra yi mi ngi nëbbatu, ñu xool xool Lamine lan mooy réaction. Bu Lamine bañee, ñu xam ne Lamine lii mooy jikkoom. Waxaat rek, loolu mooy prank, mais di dóor di xeex ak yooyu noonu.
Amuñu habitude ñu gis tey kii prank dugal vidéo retiré waat ko. Kon moom ñu ko defee sëriñ ñu gis daf ko retiré.
Non. Non, ñoom xamuñu luy prank. Benn bis def nañ ko Ama Baldé, di ko def ay célébrité, te loolu mun na échec. Mun nga ñëw mu échec. Bu échecgee kooku xoola tey crédibilité Ama Baldé ak mbooloo mi topp ci moom, munoon na def faux pas nga yàqal ko ko, te moo gàddu seen famille.
Ndeysaan.
Tey nu mu doon ñëwee.
Xaawi sutura ak yooyu.
Xaawi sutura, déedéet, xaawi sutura sax moo gën xaawi sutura bii, parce que am na nit ñi ñaata mbooloo ñoo ko bëgg. Mbooloo moomu mën nañoo xëy génn ci moom tay tay tay.
Mun na ko yàq.
Prank mun na ko yàq.
Mun na ko yàq.
Prank lu tuuti la, mais mën naa yàq sa liggéeyu 12 ans.
D'accord.
Parce que imaginez bi ñu indee Ama Baldé, Ama Baldé am na réaction boo xam ne bu ko defoon mbooloo ñooy génn ci moom. Léegi mbooloo bi nga boot moom la ñuy prank.
Gis nañ bu Modou Lo tamit bi mbéjee waa ji ne ko damay kaf, damay kaf.
Waaw, non, Modou loolu baax na parce que dañoo xool yërmandeem ci jigéen.
D'accord.
Loolu baax na, prank boobu normal.
Yow yeneen yi nga contre daal.
Non, yenn yi dama koy contre, mais dama ne la prank yi da ngay fekk Lamine mu yor oto, nga fexe ba Lamine dévier ko, bëgg koo yóbbu beneen route. Léegi ñu xool ba xam Lamine dana dem wala day bañ. Bu dee Lamine dafa bañ, ñu xam ne Lamine mii lii mooy jikkoom.
D'accord.
Parce que Lamine loolu réew mi sax da ci dañ siy xam ñi ñuy jox personnage ak personne. Prank yi day dox ci personnage ak personne. Mais ñoom comprendre uñ ko ba pare. Prank scénariste moo koy def.
D'accord.
Mais du golo gu jóg rek prank.
Prank ni nga defee dafa ëpp.
Def ak sa rasani fett jiit.
Noonu loolu ñu digal ñoom ñuy prank ñu bàyyi wala ñu continuer wala ñu xoolaat.
Digalu ma leen dara Ñu wuti job mbaa ñu wut ku ko mën.
Du liggéey.
Déedéet, dafa loolu dafa am ñoo xam ne seen xam-xam ñoom ngay laaj ñu wax la.
Comme bindkat ni mu amee.
Bindkat ni mu amee, prankikat noonu lay amee.
D'accord.
Si personnage lay dox ak personne, mais pas ñëw fekk nit ki nii rek diwa lay yoreel ak jigéen bi naan la yaa ma tëddeeg fay maak affaire yooyu. Xam nga Waaw, mais déedéet, xoola prank yi, est-ce que xam nga benn bis ñoom dañoo jiiñ Alburi Caga?
Dafa ñaaw. Rafetlu. Ah bon, boobu dara ci la ma.
Dañoo tànn benn nit mu ñëw naan ko ay gel ak ay yu kenn xamul. Xool bi nga ma xool ba indi bàjjan mu naa ma sama far nga ak sama lii yaa ma tëddeeg yooyu.
Buzz.
Déedéet, du hasard de. Parce que da ngaa xool Lamine muy mu bëgg jigéen.
Déedéet.
Nga dem si prank bi sa xel gisoo man xoola boo tegee Sénégal yëpp kuñ prank mun naa laa wax jikkoom. Parce que waa ji dafay xool ci yow si sa tuuti li ngay def mu ñëwee la fa.
D'accord.
Dalaa feeñal.
D'accord.
Man nit ki booy fo nii si laay xam nit ki.
D'accord.
Yéen boo leen toogoon nii di fo rek dama leen xam yéen ñëpp.
D'accord.
Boo leen di fo may xam dëgg gi. Parce que yow nit ku nekk ci lim ci li nga ko gën a xamee.
Waaw, ci ngay koy D'accord, c'est vrai.
Ci ngay kaf ak moom. Waaw rek. Ay booy su ma la suujoon nag, su ma la jamee nag, su ma la butee, damay xam ni yow mii jamekat nga woon.
Kon prank du liggéey ci yow daal.
Kan?
Prank.
Liggéey la, mais nag wala tey Sénégal xam nga lu fi nekk nii, ñi amul xam-xam ñooy wax, borom xam-xam yi noppi.
D'accord.
Gis nga ñun dañoo dem école ba jàng fa théâtre, ñu ñuy wax nii ngeen di waxee pénc. Ba pare ñun théâtre kat yi dafa am ko xam ne bu ñu drapé kooku moo ñuy woo ne ñu produit wu aar nga Lii bu ko def affaire parce que léeg-léeg ma wax la dara, nit day jóge TFM mu ne ma saa neex sax dafa wax ni am na suñ benn mbokk bu nekk Feeling Dakar, demal ci moom.
Ngeen def.
Daf may gën a motiver pour loo xam ne du ma ko def.
D'accord.
Parce que su ma ko defee dama leen di rusloo.
Da leen rusloo.
Mais ñoo fii dëkk bi kum xoola li lay wan scénario yi, da ngay gis mu naan booy da nga bind scénario, mu naan wax, mu ne ko boo ko bindee ba pare ma indil la booy bu dee. Booy bu dee mooy kan? Xale bu dee mooy xale bu caga bu xam ne rusut gat loo ko jox mu jéeku.
Joué ko.
Fii ay théâtre kat amatuñ fi, ay jéekatu porno ñoo fi nekk.
Ñoo fi am.
Copie novelas mbaa Nollywood copie ko teg ñii di gisoo seen théâtre yi à jeter la ba pare musu.
Mais am na maison production yoo xam ne defuñu loolu nag.
Waaw, da ngay déglu, Mus nañoo tëdd guddi théâtre kat bu jigéen ba mu nangoo dindi gerefaas, duñ dindi seen gerefaas yi.
Amul.
Buñ duggee si piscine duñ dindi seen gerefaas yi. Chaque jour ñu ngi capp-cappal, buñ duggee naan yaa ngi toog, maa ngi toog, yooyu théâtre la. Ñun dañ leen di reesa nekk fii rek. Sama yaay nee na daf ma koy may, duma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, kumba am ndey kumba amul ndey, nañ ko ko jox. Ñii danoo xam gàtt.
D'accord Djibory, en tout cas Lamine, nañ ñëw prank Djibory.
Boo bëggee théâtre da ngay dem jëli ñoom Leyti Fall, dem jëli ñoom Ñoom Sope.
Ibrahima Mbaye Sopé. Ay.
Jëli ñoom Saane. Xanaa am loo Saaneex bu jaaroon yoon multi milliardaire la Saaneex waroon doon.
Kooku école la.
Dafa déedéet, Saaneex dafa révélé art ba pare.
Inch'Allah.
Ñu nax ko.
Ah bon?
Saa dañ ko nax.
Ni nga ko naxee?
Non, xam naa bu baax.
Loolu suite lay doon.
Mu yéen.
Jimbori, en tout cas Fallou nañu préparé moom ñu ñëw prank la, dinañ la prank ci semaine bi.
leen toog. Ba pare boo leen jógee Waaw, amul problème, man ko ma prank man sama fetal ak yëpp.
Moo ngi noonu, aja ku rek fetal rek. Ñoo ëpp dañoo mujjee ruus de.
Non, man xam nga xam nga xuux ku sa biir xotteeku looy doy dugub, xam nga xuux.
Yow duggoo ci Waaw, xuux.
Xuux dàquma.
I.
Sa waaye dama lay wax de. Illa illa ñii di wax nii di wax tepeeku nii.
Yàlla nga Kafewul prank de, lu leer laa leen di wax, dafa
Déedéet, da xam nga man nit danga may wan fulla ñu def fulla. Mais boo ma de yow fii gisoo dil yi ñuy teg si aar yëpp si showbiz maa koy feeñal, maanaam lii du dëgg te boo leen demee du dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga lu mu la Non, yal na Yàlla defal la jàmm yow.
Jimbori, tàggatoo wal. Amiin, amiin.
Defal ko Lamine ak kii naka Fallou. Waaw, loolu la rek te Fallou beneen yoon bët réew mi mu koy saar doogu ñëw.
Fallou chargé na ko.
Ñagar ñagari rek ak sa batterie yu jeex, ñëw fii bu na nga roof.
Nee ko ñu ñooy Allô Sénégal, macha Allah, suñu lépp a mat.
Sénégal de war ngeen a wuyu.
Suñu caméra bu leer nañu, macha Allah. Ah, di ñaanal borom kër gi ak ñi mu àndal, ñun ñëpp Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Jimbori ngi nii, sama waa ji, dama ko sonal nag, sama xarit la, waaye daal li ma ci metti mooy nee na man heure bu ma koy sees damay réer. Di leen jox rendez-vous bañeen yoon. Jaa ngeen jëf.
Doo feeñ ba mukk.
Merci beaucoup.
Xel mi.